Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Omar Sow ne nekkoon ancien ministre conseiller ci régime kii di président Macky Sall, yëkkati na ay kàddu yu mel ni xeme daal di ko yekk kii di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di Omar Sow ne kii di président Macky Sall ba muy nekk chef d'état ci réew mi di Sénégal daa jëloon lu tolloo 40 milliards de francs CFA si xaalis bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko bokk, mu daal di si jëndee ab jet privé, maanaam ab avion bi nga xam ne moom lay doxantoo di ko yóbbu fu ko neex. Waaye kookee di Omar Sow yamul foofee rek, ndax daal dinay wëyal ne kii di président Macky Sall, ginnaaw bañ ko gañee ci réew mi di Sénégal, ba muy déménager daal di dem ci réewu Maroc, daa jëloon xaalis bu dul jeex daal di koy yóbbaale foofee. Ne du xaalis liquide nag la kii di président Macky Sall jëloon na daal di koy yóbbaale Maroc, waaye daa jël ab conteneur daal di ci def ay œuvre d'art, maanaam ay tableau yi nga xam ne xaalis gu bari la ñuy jar, waaye tamit daal di ciy def ay objet ak i bijoux yu précieux, maanaam ay takkaay yi nga xam ne ay diamant la wala or, ay meubles yi nga xam ne ay millions lay jar. Kii di Omar Sow ne kii di président Macky Sall ba muy déménager di dem Maroc, di quitter réewu Sénégal, li ni mel la daal di jël dugal ko ci conteneur daal di koy yóbbaale foofee, te ne loolee xaalis gu bëri la gu dul jeex la bi nga xam ne nguuru kii di président Bassirou Diomaye Faye daf ko war a lijjanti. Ginnaaw li ni mel, kii di Boubacar Seye nekk président ak fondateur organisation bi ñu dippee Horizon Sans Frontières ci réew mi di Sénégal, amal na ab sàkkuteef ci kii di président Bassirou Diomaye Faye jëmale ko ci kii di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di Boubacar Seye ne lu muy sàkku ci kii di président Bassirou Diomaye Faye moom mooy mu lancé ab mandat d'arrêt international jëmale ko ci kii di président Macky Sall, maanaam kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di topplu kii di président Macky Sall ngir ñu andiwaat ko ci réewu Sénégal, daal di ko fii àttee ci ñaawteef yi nga xam ne moom moo ko fi amal, ci luubal yi mu fi amal ak crime de sang yi mu fi amal. Waaye tamit ñu daal di toppaale kullu ki nga xam ne dafa daal di fi amal ay ñaawteef ci sàccu alalu réew mi, waaye tamit ki nga xam ne loxoom dafa laale si lu sabab ci réew mi di Sénégal ay nit daal di fiy ñàkk seen bakkan. Kookee ne li ni mel bu ko régime bu bees bu nekk réewu Sénégal amalee, dinañ rendre service sénégalais yu bëri, ndax ne yu bëri ci sénégalais yi ñoo ngi xaar loolee daal di am. Si fàttaliku rek, kookee di Boubacar Seye mi nga xam ne moom mooy président organisation bi ñu dippee Horizon Sans Frontières, xelam màcc jëm ci liñ dippee immigration clandestine. Kookee tamit kii di président Macky Sall jàppoon na ko daal di koy tëj ci kaso bi, ginnaaw ba mu fi sampee ab laaj jëmale ko si waa régime kii di président Macky Sall, fan la ñuy dugal aide bi nga xam ne Union européenne dañ leen koy jox ngir ñu daal di fi mën a taxawu ñi nga xam ne dañuy dem ci immigration clandestine ak ñi nga xam ne dañ leen a rapatrier ci réew mi di Sénégal. Waaye kookee di Boubacar Camara te xelam màcc jëm ci liñ dippee immigration clandestine, ginnaaw ba mu sampee boobee laaj, dañ koo jàppoon daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye ab salafiste la, gëmul tarixa yi, gëmul kilifa diine yi. Ñooñee bu fekkee ne am nañ jom, dinañ ruus lool fañ toog. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bañ ko falee président ci réew mi di Sénégal, tukkeem bu njëkk moo ngi ko amal daal di koy jëmale ci kilifa diine yi. Démb, ginnaaw ba mu àndee kii di Jean Baptiste Tine di ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal, daal di ànd ak kii di Mary Teuw Niane di directeuru cabinet, waaye tamit daal di ànd ak kii di Malick Ndiaye di ministre des transports, kookee di président Bassirou Diomaye Faye demoon na Touba. Non seulement demam boobee mu doon amal Touba amul benn xumbaay ak mumbaay, waaye kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu jibee këru Serigne Touba, daa simmi dàllam yi tàmbalee dox ngir wormaal bërëb bu sell boobee. Kookee tamit di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba ko kii di Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kulli murid dalalee, kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy xamal que ne bépp ndogal bu muy jël en tant que président de la République dina si saafonteeg kilifa diine yi ci réew mi di Sénégal, waaye tamit dina taxaw ba mënd bi nga xam ne moom moo sonal waa Touba ñu daal di ko fay jëlee, waaye itamit dina taxaw temm ba Touba daal di am ndox mu neex bu sell. Waaye tamit kookee di président Bassirou Diomaye Faye tamit ne Bépp projet bu ñu amal ci dëkk boobee di Touba, dina ci daal di taxaw temm, moom ak gouvernement bi nga xam ne moom moo leen jiite. Ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye yëkkatee kàddu yu ni mel, kii di Serigne Mountakha Mbacké di xalif généralu kullu murit yëkkati woon na ay kàddu tamit, daal di xamal kii di président Bassirou Diomaye Faye que ne kàddu yooyee mu yëkkati rafet nañ lool, daal di koy jébbal ab kaamil la, daal di koy jébbal ab sijaada, ba noppi daal di koy ñaanal. Ginnaaw li ni mel tamit, kookee di président Bassirou Diomaye Faye ba mu jógee Touba daa jubali directement dem Tivaouane, daal di gisee kii di Babacar Sy Mansour te xalif général bu Tivaouane. Ginnaaw li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di delluwaat Dakar. Li ni mel nag moo ngi doog a am ci histoire réewu Sénégal, ndax ñeenti président yu ko fi jiitu yëpp, ñoom ñooñee seen premier génn Dakar doonut woon dem seeti ay kilifa diine. Ginnaaw li ni kii di Juan Branco, bokk ci avocat wu kii di président Ousmane Sonko, di ab franco espagnol, dem na ba ca réewu Espagne daal di porter plainte jëmale ko ci ab autorité sénégalaise si liñ ko jàppe woon ci réewu Mauritanie, daal di koy andi ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Juan Branco daa dem ba Espagne ci tribunal bi ñu dippee tribunal de l'audience nationale, daal di fay porter plainte jëmale ko si ki ñu dippee Adarame Sarr mi nga xam ne moom mooy chef de la division des investigations criminelles bu police ci réew mi di Sénégal. Kookee di Juan Branco ne lu sabab mu daal di porter plainte jëmale ko ci kookee di Adarame Sarr moom mooy que ne bañ koy jàppalu ci réewu Mauritanie di ko andi ci réewu Sénégal, ne ñu ko jàppoon xamul ndax ay nervi lañ, xamul ndax ay bandi lañ, xamul ndax ay gendarme lañ, waaye tamit ne xamul ndax ay policier lañ, ndax ne ñooñee soluñ woon benn badge wala benn insigne buy prouver que ne ñooñee ci force de l'ordre lañ bokk. Donc ne jàpp googee ñu ko jàppe woon Mauritanie daal di koy andi ci réewu Sénégal, ne ba police nationale wu réewu Sénégal di amal li ni mel, ne si luñ dippee kidnapping la ko jaarale woon, te moom ne du baale loolu tey, du ko baale suba. Loolu moom moo sabab mu daal di sàkku ci beneen nationalité bu mu féetee te muy waa Espagne ci tribunal de l'audience nationale. Ñooñee nga xam ne seen xarañteef moom mooy bu fekkee ne dañ laa tooñ feneen fu bokkut ak sa réew te nga dëkkee biir Espagne, ñu daal di lay taxawu. Ñooñee daal di ibbi ci ay enquête ngir ñu daal di jàpp kookee di Adarame Sarr mi nga xam ne moom moo jiite woon mbir moomee ñu daal di ko kidnappé woon ci réewu Mauritanie, daal di koy andi ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andi loon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.